Ki ak yëf yi ni ko Yàlla gaawale, ñaata nit ñoo fi xam ne dañ fiy jóge li nga xam ne nag génn àdduna li nga xam ne mooy bitim réew. Da ngay gis ñoo xam ne seeni koor dina def 10 fan, seeni koor dina def ay 15 jours, te pareen saa du manque de moyen moo leen di indi. Waaw, du manque de moyen boo xam ne moom moo leen war a bañ a indi foofu, mais parfois dafay nekk loo xam ne waaw.
D'accord. Ngoone ba baal ma rek, am nañu kenn ci ligne bi.
Waaw.
Muy doom ci Thione Ballago Seck.
Waaw.
Muy Fatou Fall Ballago. Moom Fatou Fall Ballago doom la ci Mama Diaga, waaye doom la it ci Papa Thione.
Papa Thione.
Mama Fatou Fall Ballago, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Yaay booy, gannaaw ba ñu la masawoo li nga xamante ne ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk, muy perte bi nga xamante ne am nga ko ci sa wayjur woowu di Kiné Diouf Diaga, ñu ngi lay masawu di la ko jaale, bàyyi la nga nuyonte ak mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi lay feetaan jamono ji ci biir Feeling Dakar.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di bokk ak yéen naqar bi, di jaale àdduna.
Dëgg la.
Àdduna yëpp lañ koy jaale parce que ki ne moom ku nekk mën na ko jaale sa morom.
Ndeysaan.
Di ko jaale famille bi, di ko jaale njaboot gi, di ko jaale ñëpp, di ko jaale particulièrement à mon frère Wally Ballago Seck, Bougane Gueye Dany, famille bi yëpp maa ngi leen koy jaale, di bokk ak ñoom naqar bi.
Ndeysaan.
Bu ma sañoon tey jii man mi foofu laay nekk tey
Ndeysaan.
waaye nag jaam ak dogal, bëgg-bëggam Yàlla ak dogalam.
Dëgg la.
Xëy na lii la Yàlla bëgg.
Dëgg la.
Dañ koy ñaanal Yàlla rek. Ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xar àjjana.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Yàlla na ko Yàlla wanaleeg yonent bi soppeem ba.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Te jox xale yi xolu muñ buñ ko muña.
Ndeysaan.
Yàlla na saraxam yàgg seen loxo. Yàlla na fi dégg gëj ci barko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin amiin amiin. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Yaa booy, démb ci cimetière yu Yoff, du ñàkk ni gis nga image yi, mbooloo mu takku takku bi nga xamante ni ñëw nañu gunge ci soxna si ci këram gu mujj. Démb bi ngay gis image yi, naka la la def?
Ba ça me fait pleurer, ça me fait pleurer, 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 pleurer. Dama jooy, dama jooy ba sonn.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te loolu baaxul si moom sax, xam nañ ni baaxul si moom ndax ndox mu tàng lay doon.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye xol du oom bañ koy bës. Man li ma gis démb ñu gunge ko, sérieusement, sérieusement, musuma seetaan rab bu mel nii.
Ndeysaan.
Musuma seetaan rab bu mel nii.
Ndeysaan.
Te def nañ tout pour nit ñi sax bañ a génn, pour nit ñi bañ a ñëw, mais mënuñu si dara.
Ndeysaan.
Jaago moo nu toll.
Dëgg la.
Jaago moo nu toll.
Dëgg la.
Jaago moo nu toll parce que nit ku baax la woon, nit ku am ak ñëpp jàmm, nit ku seq ak ñëpp jàmm.
Ndeysaan.
Man jaago bi ma koy mujjee gis, c'était le premier juin, si ça me trompe pas, mu 2 jours avant Dôme de Paris
Ndeysaan. D'accord. Ndeysaan.
la ñu daje si hôtel bi, wala di préparer faf Yàlla ñu annulé soirée bi ndax li amoon, li xewoon Sénégal.
Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñu waxtaan vraiment, ñu waxtaan, mu doon nit ku gëm Yàlla. Ma ne ko dina gat, dina metti de.
D'accord.
Jullite, nit ku maandu, nit ku bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Seydina Muhammad teeru si barka yonent bi.
D'accord.
C'est dur, c'est dur, c'est dur.
Ñu xam ni rek tamit métti na, waaye foofee ca diwaan bu France fa nga xamante ni fa la soxna si wuy jee boromam, mel na ni bokkoon nga ci njaboot ga nga xamante ni ñoom ñoo fa nekkoon foofu ca biir France. Nan rek nga ñu mën a wax ni ngeen dundee mbir yi ak famille ba, doom ya, sa ay rakk ak frères yi, muy Wally Ballago Seck ak ña fa nekkoon.
Waaw, Yàlla dogal na bi mu wàccee ci fajar gi, man bi ma yeewoo laa ko yëg, bi ma yeewoo laa ko yëg, laa gis ay appel, ay message. Ma yeewu directement, gis naa message ñëpp. Automatiquement ma jël sama téléphone, tudd Yàlla.
Ndeysaan.
Sanguwuma sax. Noonu laa jóge, sol blouson, blouson laa sol.
Ndeysaan.
Def directement hôpital ba. Bi ma demee ci hôpital ba, tak si Wally laa yem.
Ci Wally.
Ñu gëm Yàlla.
Ndeysaan.
Si Wally laa yem, dama ubbi bunt bi, dafa ubbeeku, ma ne nii rek yem si Wally, yem si Aysa, yem si Babacar.
Ndeysaan.
Ñoo ma doon defal.
Ndeysaan.
May yuuxu. Ñu may defal ay sa kott ma, ay sa kott ma, mënatuma téye sama bopp.
Ndeysaan.
Waali kott ma, ñoom ñëpp ñu taxaw. Vraiment, vraiment ñu doon ay xale, xale yu gëm Yàlla, ay xale yu gëm Yàlla. Ay xale yu ñu yar, yu ñu jàngal diina, yu ñu jàngal l'islam.
Ndeysaan.
Vraiment métti woon na, métti na trop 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 trop. Xam nga ne ay xale yu ndaw, ki ci gën a mag mooy Waly. Waaye même pas 40 ans.
Ndeysaan.
Nga tiim sa waajur du def va et vient, mu feebar, ngay forcer di bëgg bëggal nit ñi, di def va et vient, di def va et vient, te kenn xamalu la dara. Fekk yaa ngi souffrir. Xam lépp. Kenn xamalu ko dara parce que borom jaaga moo meloon noonu.
Dëgg la. Dëgg la.
Léppam discrétion la woon. Boo gisee nanguwuñ ko woon defal levée du corps fii sax, parce que lii lañ doon bañ, parce que comme moom dafa bëggoon sutura. Bëgguñu woon sax wax nit ñi fu mu nekk, heure bi muy départ ak heure yooyu yëpp yëpp, dañoo fexe nañu ba kenn xamu ko.
D'accord.
Parce que borom moo bëggoon sutura.
Ndeysaan.
Mais ñi ko war a taxaw taxaw nañ ko, ñi ko war a defar defar nañ ko, ñu ñaanal ko si Yàlla gunge ko. Bàyyi ko Seydina Muhammad mu gunge ko ba ca këram gu mujj.
Sallallahu alayhi wa sallam. D'accord, xam naa dama lay bàyyi ma paas la ak Jumbori, moom it tamit doom la woon wala xarit sax ci maman Kiné Diouf Diaga. Moom Jumbori mi ngi ci plateau bi. Jumbori, taala sa micro ma.
Waa Jimbori da moom doom la woon moom tamit.
Waaw Fatou, ça va?
Waa Jimbori, naa def, maa ngi lay masaw li ñu bokk.
Waaw way, loolu la, sigil ndigaale, waaw.
Sigi sa wàlla ñoo ko bokk. Yow moom maa ngi seetaan, jotu ñoo xamante bi may nekk foofu, mais damay gis say interview ak say yëf, mais xam naa ni Kiné boole woon na la si boppam, parce que Kiné moom vraiment nit ku baax la woon, ñëpp la njaboote woon.
Bu baax sax, bu baax. Yow tamit ñu ngi lay ñu ngi lay gërëm quoi, parce que nit moom booy dund si àddina di wax ni Yàlla na ma Yàlla may ay taxaw taxaw moom mun ta weesu lii nga def nii quoi, du dëgg.
Waaw, ñëpp la. Amiin, amiin waay.
Waaw, loolu la daal wax dëgg Yàlla.
Dañuy sant rek. Dañuy sant rek parce que Kiné vraiment dañoo yàgg, dañoo yàgg, mun naa ne lu bari fa la ma fekk. Xam nga ni 93 ak léegi, ça fait combien de temps? Ça fait 40 quelques années.
Yàgg na. Torop.
93 ba léegi maa ngi si biir kër googu. 93 ak léegi yàgg na.
Ah, gërëm naa la daal.
Te moom bu ko neexoon, su ko neexoon loolu yëpp du am.
Waaw.
Mun na ne fan su coon nga rek, waaye da ngay yem si fan su coon. Mais moo ñu xajal, yaatal ñu, uuf ñu. Bu ma gisee danaan ma taawu Thione Seck ngi nii, taawu Thione Seck ngi nii lay wax, ki mooy taawu Thione Seck.
Non, ku mën a yaatal la woon aussi, nit ku mën a yaatal la.
Dañ koy ñaanal Yàlla, dañ koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm taxare ko àjjana te wanale ko soppem ba Seydina Muhammad, mu teeru ko sa aljana firdawsi yi.
Wax dëgg Yàlla. Amin. Amin, amin.
Yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla yërëm.
Amin, jërëjëf waay.
Di gën a ñaax Waly Seck rek, Waly Seck di ko ñaan yal na ko Yàlla may ndëgër laay.
Amin.
Yal na ko Yàlla may wéeruwaay, ñu koy bàyyi Seydina Muhammad ak Yàlla.
Amin.
Ñu wéeru si moom te xam ne ñàkkul dara.
Amin.
Ñàkkul dara. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Amin.
Sëriñ si nag bàyyeeguma leen, dinaa leen procureur laa leen bëgg a booleel. Ñu woo leen benn par benn, ñu enquête leen, ñu téye seen làmmiñ, wala bu ñu amee lu ñuy wax yu bon ñu wax ko seen biir famille ak seen biir mbokk. Nañ ñu may jàmm. Kii dem dem na. Yàlla yor dee, moo yor dund.
Ñoom.
App Papa Thione dafa jot mu dem, app Waly kay astafurlah, app moom i jot mu dem, app Kiné Diouf dem mu dem.
Ñoo ñii moom ay wutkatu buzz lañ rek.
Nañ ñu sarax ngir Yàlla.
Xam nga ay wutkatu buzz lañ rek.
Nañ ñu may sarax ngir Yàlla.
Waaw.
May ñu jàmm, ñu dund suñu naqar. Ñu ko Yàlla te xam ne lépp si moom la, si moom lañ jóge, si moom lañ ñu dellu.
D'accord. Maman Fatou Fall, ñu ngi dégg léegi ci sa ay kàddu ni ba soxna si ñibbee aljana, mun nañu wax yow bokk nga ci ñi njëkk ñëw ci hôpital bi gis fa doomam, njabootam yi, Waly ak Aïcha ak Babacar. Waaye démb yi tamit fii nga xamante ni rek moo di ci armeeri Yoff, moom doomam boobu di Wally Ballago Seck, moment bi ñuy denc soxna si, mi ngi wax ci ay baat yu kawe di tudd Yàlla ni laa ilaha illallah, allahu akbar.
Di sant Yàlla, da doon sant Yàlla. Da doon sant Yàlla. Da doon sant Yàlla te xam ne Yàlla ko indi woon, moo ko jëlaat. Loolu la doon dëggal rek, ko doon dëggal rek, Yàlla ko ko joxoon moo ko jëlaat. Ñu sant Yàlla ànd ak ngëm-ngëm te xam ne Yàlla rek a fi des. Yàlla rek a fi des.
Parce que mënul yuuxu ba Kiné ñëwaat, mënul jooy ba Kiné ñëwaat, mënul def dara lu dul gunge koog baatu laa ilaha illallah.
Ndeysaan.
Est-ce que
Ndeysaan walla.
loolu rek la mën a def, loolu rek la mën a def.
Ndeysaan.
Ñu ko ciy encouragé bu baax ci ngëm googu mu am ak dal googu mu am, te xam ne loolu rek ko fi dese.
Mhm. Mhm.
Ñàkkul nag, ñàkkul ndey, ñàkkul baay, ñàkkul mag, ñàkkul dara.
Mhm.
Ñu fi des muy mama Kati Diouf mi nga xam ne moo Kiné ñoo bokk ndey ak baay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kiné jur rek la ci amoon.
Dëgg la.
Mama Kati moo doon nekk ak ñoom, moo leen yor, moo leen boot, moo leen def lépp.
Mhm. Mhm.
Mama Kati mi ngi fi des ak ñoom ba léegi.
Ndeysaan.
Si ñoom, si moom la njëkke te si moom la ñuy mujje incha allah.
Ndeysaan.
Mama Katee ngi fi, keneen ak keneen a ngi fi, ñun ñëpp ngi fi incha allah.
Ndeysaan. Mhm.
Ñàkkul dara, ñàkkul dara.
Mhm.
Te ku yaakaar ne ñàkk nga ba defe ne da nga koy wax lu la neex wala da nga koy def lu la neex, yaa ngi nax sa bopp.
D'accord. Mhm. Ndeysaan.
Ndax dëkk bi, dëkk Sénégal, dëkk luwaa la.
Mhm.
Loolu jeex na fi léegi. Lu neex waay wax jàmbur, lu neex waay def, non non, amatul.
Mhm. D'accord, foofu yaa.
Nañu xam ne tey la gën a am wéeruwaay, tey la ko gën a am, parce que yonent bi tey la gën a am wéeruwaay.
Mhm.
Bu yeboo ñu bàyyi loolu seen xel te jéem a mesurer seeni parole, xam li ñuy wax.
D'accord, mooy acharnement yi ñu doon am ci Wally ak yi ñu doon teg ci deram.
Dafa ëpp, dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw.
Ndeysaan.
Waaye dafa am ndey, am baay, am ay rak, am ay mag, am ay doom, ay doomam xëy suba di jàng école, seeni moroom di leen xoole loolu.
Mhm. Ndeysaan. Ndeysaan.
Loolu dafa ñaaw. Nit ki sax soo ko tiimee di wax si moom, di wax si moom, di wax si moom ba baayam dem, xanaa sax nga mën a rus baayam bi te xam ne baayam bi def na fi lu ne, bëggal na leen, waxal na leen lu ne.
Ndeysaan. Mhm. Ndeysaan, dëgg la. Waaye
Ñu war ko mun ruse baayam bi te bàyyi ko mu dund.
ndeysaan.
Mënuñu ko teree dund sax ndax duñu Yàlla, mais nañ ko may mu féex, nañ ko may xolam féex tuuti, ndax gëj naa am xol bu féex, gëj na koo am.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te moom chaque jour mi ngi féexal xolu doomu aadama yi, mais moom gëj naa am xol bu féex. Nañ seet si Yàlla féex, bàyyi ko mu féexal xolam ngir Yàlla ak yonent bi, ngir jëmm yonent bi.
D'accord. D'accord, mooy daan nañu gis bu mujj Wally dafa daan jouer samedi ak dimanche, bu xëyee lundi dem ñëw foofu France, ñu jàpp ni Wally dafay waajal disque d'or la nekk, ndakete boobu mi ngi.
Affaire album, affaire album taluñu ko, talu ko sax, talu woon sax album.
Waaw. Ndeysaan.
Ñoom ñoo tal album Dixi d'Or. Waaye booba talul sax Dixi d'Or, talul Dixi d'Or, talul album.
Ndeysaan.
Booba ndayam ji moo ko ñor, te bu fekkoon alal rek mooy yëkkati ndayam, jug na bu yàgg.
Mhm. Ndeysaan. Mhm.
Waaye talu, ñoom ñoo tal, ñoom ñoo des ci Dixi d'Or. Dixi d'Or boobu waxatuñ ko sax, bàyyi nañ ko seen gannaaw te xam ne lii ñëw moo ëpp loolu.
Mhm.
Te doon ñëw di taxaw ndayam, di soutenir ndayam ak ay rakkam yi mu fi nekkal. Mu taxaw leen nag, taxaw leen, taxaw leen, mat leen sëkk, mat leen ndey, mat leen baay.
D'accord. Mhm. Mhm.
Bu doon xaalis rek, bu doon xaalis rek yëkkati Kiné Diouf, gëm naa ne Kiné Diouf di dem de, dina ñibbi siwaat, sol ay dàllam dem ba këram googu.
Mhm. Waaye mama, dernier laaj bu mujj bi mooy ñun fii ba nouvelle bi wàccee ñëpp jaaxle nañ, xel yëpp dem ci Wally, am ci ñu bari ñu doon wax ni Wally carrière am dina fi am, te jamono ji Wally naka la mun a lay dundee affaire yi.
Mais bon, lii la Yàlla def.
Yow mi nga xamante ni bokk nga ci ñi ko njëkk gis comme ni nga ko waxee, bi nga demee ci xar kanamu Wally, naka nga ko fekkee?
Li ma ko fekk mooy ku gëm rek, ku gëm Yàlla, nangu dogal Yàlla, gëm ma xam ne kii gëm Yàlla la, nangu dogal bi, te xam ne mu xam ne lii yëpp moment la rek, dafay jàll.
Mhm. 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 Mhm.
Moment bu ñëw la, sunu boroom ñëw ak ay dogalam, mu nangu ko,
Mhm.
te xam ne lépp dafay jàll, lépp dafay jàll incha allah.
Ndeysaan.
Dinañ ko bàyyi mu noppalu tuuti, dundu naqaram tuuti,
Mhm. Mhm.
ba ci kanam bu waree dellu ci liggéeyam day delluwaat ci liggéeyam, parce que mënu.
Incha ndeysaan. Dëgg la. Yaa booy, xam naa duñu la téye lu bari ci ligne bi, dañu lay bàyyi rek te di la continuer di la masaw bu baax a baax a baax, tey ñaanal mama Kiné Diouf Diaga, Yàlla yërëm ko te xaare ko ci àjjana yi gën a kaw, moo ko jullit ya mu fekk barsàq yëpp yëpp.
Merci beaucoup. Amin, amin yaa rabbi.
Ñu ngi lay masawaat bu baax a baax tey kontaan ci yow.
Maa ngi leen di remercier yéen tamit, di remercier Bamba, sama frère Bamba Diop, nit ku baax vraiment.
Mhm. Mhm.
Depuis affaire bi am ba léegi maa ngi koy suivre, lu nice la ciy def, di ci wax lu nice.
Ndeysaan.
Maa ngi koy remercier bu baax a baax.
Mhm.
Muy xale bu baax, xale bu yaru, macha Allah. Maa ngi leen di remercier yéen ñëpp. Di wax waa Sénégal na ñëpp delloo seen xel si Yàlla. Nañ delloo xel yi si Yàlla. Nañ delloo xel yi si Yàlla. Yàlla rek a fi na. Nañ delloo xel yi si Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf ami internet yu Feeling Dakar, ki ñuy nekkaloon ci ligne bi moom mooy soxna Fatou Fall Ballago, ku ko xam-xam ko ci Thione Ballago Seck, waaye Mama Kiné Diouf Diaga ak doomam ji di Wally.